Wéet di fàttali ko sax sa gannaaw li nga weesu ak li nga def mu tiital la, fàttali ko sukuraat ak bàmmeel ni mu doyewaar, xam ne kan mu xat la, xam ne buñ ci roofee nit ki, ma ne suñ ko sóorul woon sax bu bëggee jóg du mën a jóg. Càngaay liñ ko laxas, loxo ndeyjooram bi nga xam ne ci la tëdd, amul fenn fu mu sukkandiku, mënul walbatiku sax, buñ ko suurul woon sax bu bëggee jóg du mën a jóg. Ñu suul ko nag ba mu fees, ñu jël ko dem bàyyi ko fa rek ba yomal xiyaam, nit ñi dox seen soxlaa ko wax ak yi, moom bokkatul ba nga fa rek. Mat nay xalaat lool, doy doy waar. Kon nit ki bu dee xalaat yooyu di ko faral di def, wala muy déglu béréb waare yoo xam ne dañuy wax dëgg rek, wax li am, mu di ko faral di déglu, yooyu yëpp day yokk ngëm, yooyu yëpp day yokk ngëm. Naka noonu siyaar ay bàmmeel yëpp day yokk ngëm ba nit ki àgg foo xam ne du ko foogoon. Waaye ki nga xam ne mooy ki ma waxoon dund dund bàyyi ma ni ma waxoon ne ku ko dunde rek, sallallahu alayhi wa sallam de nee na yamutul maru ala ma aasha alayhi wa yuhsharu ala ma aasha alayhi wa yuhsharu ala ma mata alayhi. Nit ki li mu dunde rek, ci li mu dunde rek ci lay dee. Ndax diggante fi nga xam ne fi la nit ki buqee ba tamit di xool asamaan, nga xam ne malaayika day xool, amatul ati àdduna, déggatul, gisatul ci àdduna dara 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 dara. Diggante boobu ba ba ruu gi rot, Yàlla rek xam ne fi biir tax bari ak doy waar, lu doy waar a fi nekk, lu doy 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 waar a fi nekk. Ku koy xalaat di ko jàqal ak di ko tiit, Yàlla mën na koo way xal insha Allah. Kon nit ki tadarruj rek lay def, day yéeg ndànk-ndànk rek, bu newul yaa ci bàyyi boppam rek lab ci àdduna, ay soxlaam, ay bëgg-bëggam, lii muy jëflanteeg nit ñi rek, moom day gën a doy waar rek. Ragal yàllaam day dañ, gëm yàllaam day wàññiku rek, day wàññiku, di wàññiku, di wàññiku, di wàññiku rek ba dee ñëw. Fekkee ne muy góorgóorlu lu bon bon, di góorgóorlu, bu yàggee dund nga xam ne bis bu ne mu yokk, ndax nit ki war ne weer wu ne mu seet ndax weer wa passé la gën wala ci weer wi la gën. Bu fekkee ne weer wa passé ci la gënoon rek, juum na. Daaw ak ren, man daaw ak ren lu ma ci gën, ndax ren laa gën ci daaw. Man daal daaw laa gën a farlu, daaw daal daanaa def nangam nangam te def ma ko, musiba ngoog. Waaye bu la wóoree ne ren nga gën ci daaw, nga sant sa borom te gën a ngembooti, déwén ñëw nga gënati sax ren jii, bu yàggee da nga àgg foo xam ne fooguloo ko. Waaye nag fàtte sa bopp mooy yenn nekkin yi ci àdduna, fàtte sa bopp, ku fàtte sa bopp nag fàtte Yàlla, ku fàtte Yàlla Yàlla fàtte la. Kon doomu aadama bi dafa war a di jëmale xolam ci Yàlla, walbati xolam jubale ko ci Yàlla. Adduna ku fi nekk am jëfi àdduna yoo def, ndax waru gar yi daf fe nekk te war la, te mën loo koo bàyyi. Da ngay dundit te kuy dund faaw mu jëf-jëfi kuy dund. Waaye nag bu labal sa xol ci àdduna ak mébét yu bari, di dellu si, bokk na ci liy dimbali nit fàttali ko dee. Am xarit wala mbooloo moo xam ne boo fa demee daañu waxtaane lu baax, mu fàttali la, mu mel ne lu xomaag ñu koy nam di ko fomp, noonu la def xol. Ndax xol a ngi demee ne yére yi ñu sol, boo ko solee lu yàgg day tilim, kon mu aajowoo fóot. Nit ki nag bu fekkente ne am na dog bu muy def, donte sax du woon jàngal Alxuraan, du tudd Yàlla ci dog boobu, waaye day delloo si fàttali ko li ci gannaawam ak li ci kanamam rek, dana ko jëriñ lu bari, dana ko jëriñ lu bari. Sallallahu alayhi wa sallam nee na bàyyi naa fii ci yéen ñaari waarekat, waarekat bu ne cel ak buy wax. Waarekat buy wax mooy alquran, alquran jàng ko lu ama am solo la. Waarekat bi ne cel nag mooy dee. Nun nag miin nañu dee ba daanaka dootuñu waar. Musiba mu rëy ngoog moo di raggi xol, ku ko def sa xol ragg na. Alquran nag jàng ko li muy jëriñ kenn mun koo wax, xaraf bu ci ne li muy indi. Sayyidina Ahmad ibn Hanbal lu mu génte gis suñu borom tabaraka wa taala, daf ko laaj ne ko ana lu gën ci lu la nit jaamoo, ban façon jaam moo gën, xeetu jaamu wi gën laa bëgg a xam. Mu ne ko jàng alquran, maanaam gannaaw def farata yi. Mu ne ko xanaa ci ko xam maanaa yi bon di ko seetal, mu ne ko ku ko xam ku ko xamul. Xam ne kon ñu koy faral di waxee rek, boo tiimee alquran di ko jàng, doy na la nga teewlu ne lii waxi suñu borom la, nga màggal ko gépp màggal, jublu penku ànd ak njàpp, xam ne wax Yàlla ngay jàng tabaraka wa taala rek, surtout Yàlla rek ko xam. Boo ci xamul dara it, ku ferul ijji sax mënuloo jàng alquran, astaghfirullah al azim ak salaatu ala nabi, lu rëy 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 la. Mën naa am jamono ji gàttul woon, yooyu yëpp daanaka waxtaane. Ban waxtu moo jot mënoo fi léegi?
Ban wax lañu waroon a kii?